Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal ax, di leen baalu ax ci weeru Ramadan bi ñu nekk, di ñaan Yàlla nangul ñu suñu koor, Yàlla dolli ñu jàmm ak sutura ci réew mi. Di nuyu bu baax Chérif, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu mboolem kilifa yu fi nekk, di leen jox seen wàccuwaay ci cër ak daraja yi leen suñu borom jagleel, yu ci mel ni ambassadeurs yi, yu ci mel ni imam yi, yu ci mel ni bépp kilifa ñoo xam fu mu jóge, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm fii ci suufu Yoff. Di am ak cant ci suñu borom, ak cant it ci délégation bi nga xamante ne ñëw na ànd ak ñun. Mën naa ci tudd honorable député Aminata Dieng, madame Diouf, ak soxna Ndak Diop di adjointe au maire, ak madame le maire Adji Aminata Thiaw di adjointe au maire, ak it mboolem imam yi ñu àndal, ak Malick Diouf bi nga xamante ne moo yor banxaas biy dox ci wàllu diine ci biir mairie bu Yoff. Kàddu yi du gudd nag, waaye kàddu cant la, ndax ñetteeli at a ngi nii Chérif ñu ñëw di fekke sa conférence, di am mbégte bu baax ci li nga xamante ne yaa ngi koy liggéey ci diine l'islam fii ci biir commune bi, muy lu am solo, ndax mooy li ñu doon waxtaane léegi rek, mooy alxuraan moo mën a yor ëllëgu réew mi. Moo tax sa taxawaay muy lu ñu rafetlu, di feddaliwaat suñu cofeel ci yow, suñu mbégte ci yow, ak wax dëgg Yàlla dal ak jàmm ak suufeel sa bopp bi nga xamante ne yaa ngi koy àndi ak ñun ci yor dëkk bi. Loolu daal moo doon kàddu yi ci turu mbooloo bi ñu àndal yépp. Di la sàkku ñaan it liggéey bi nga xamante ne suñu borom jagleel nañu ko, ndax fi ñu toog borom bi moo ñu fa teg. Di la ñaan nga ñaanal ñu ndimbalu suñu borom, ndax Yàlla ku mu dimbali nga yegg, ku mu taxawu nga am ndam, ku mu jàppale la la askan wi dénk nga mën ci am ndam. Ci daal gàttal loolu moo doon kàddu yi. Di nuyu imam an bu baax, moom délégation bi mu àndal yépp ak tablit bu nekk ci cité bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Am na ay jaamu Yàlla yu toogu fii, ñu suufal seen bopp, toog ba ci suuf, toog ba ci gannaaw, xëy na moom lañ tey Yàlla baalu ñun yéen ñëpp ci seen barke. Kon kenn xamut baaxaay boobu ak njëriñ boobu ci kan lañ ñun, mais mi ngi fii ci ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla wàcc loolu ci ñun yëpp, Yàlla barkeel Sénégal. Gannaaw xat-xat bu mu am, Sénégal tànn nañ seen njiit, Yàlla na jig Sénégal, Yàlla na jig Sénégalais, Yàlla na Sénégal nekk réew yi tarange, réew yi mbaax, réew yi tabe. Te Sénégal loolu rek la mérité. Lu Yàlla nëbbu fii ci ay sëriñ yu kawe ñoo xam ne dem ne ba nekk sëriñ àdduna yëpp, loolu Yàlla dafay wan ne Sénégal barab bu baax, barab bu Yàlla tànn, barab bu Yàlla tànnal ko ay waliyu, tànnal ko ay nit ñu baax ñu nekk ñoo ko gérer ba léegi. Kon ñaan Yàlla, Yàlla mooy am nguur, Yàlla mooy may nguur. Ñu ñaan Yàlla, ñu leen Yàlla may nguur. Bokk na ci waxi saalihiin, am na beneen borom xam-xam wax ne ko su fekkee am nga benn ñaan rek boo ko ñaanee Yàlla dana la ko nangu. Koo ko ñaanal? Mu ne njiiti réew laa ko ñaanal, ndax kookoo xam ne su baaxee ñëpp baax, su yàqoo ñëpp yàqu. Mooy diriger, mooy nekk ci gaal bi. Kon ñaan ko Yàlla bu mucc pour ñu ni mucc ci gaal bi, mais su ñaanee su bopp rek mucc te ñaanul ko ñu conduire, loolu moom dafa des.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. رب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين.